Juróomeel ba ci tax jaam bi am ak texe mooy nag topp as-sahabatul kiram, nañu doon dunde diine, ñoom ñi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di leen jiite julli, ñuy gis ni muy jullee, muy wax ñuy dégg. Ñooña nañu dunde diine, loola mooy dundinu diine wa gën a wér. Moo tax borom bi bi mu ne ihdina siraatal mustaqim, ñaan leen Yàlla teg leen ci siraatal mustaqim. Waaye ban siraatal mustaqim? Mu ne siraatal lazina an'amta alayhim, siraatal mustaqim bi wér. Ndax ñi ne ci lislaam ñépp, ku ci ne la mu nekk, boo ko laajoon danaa la maa ngi ci siraatul mustaqim. Waaye nag ban siraatul mustaqim? Mooy bi nga xam ne ca la yonent yi nekkoon. Fa ulaika ma allazina an'ama allahu alayhim min annabiyin wassiddiqin wassuhada wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ñooñu siraatal mustaqim ba ñu toppoon muy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaabaam, loola mooy siraatal mustaqim bi wér. Moom la jaam bi ñaan suñu borom teg ko ci.